سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Joganteeb ñaareel bi, comme bu njëkk bi ni mu demee woon rek noonu lay demee. Xëy na téere bi nag daa desee yaatu lool, moo tax bu tëwoo amee rek bu ñuy teqale dañuy moytu di laalaale question yi war a ñëwaat. Mooy tax léeg-léeg pour nga teqale leen day xaw a jafe lool ci côté, ndax téere bi daa taxul mu rëy lool. Kon su ko defee sëñ bi nga xam ne moo jóge majlis sëñ Abibu mën naa présenté wax turam ñu bind ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Ñu ngi tudd Cheikhouna Fall, bàyyi ko daari Sëriñ Habib Mbacke imam, incha allah.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna Fall, moom moo jóge ci majlis bu sëriñ Abibu Mbacke al imam. Ki ci tege moom it naa sëñ cameraman daa mel ne aywa majlis sëñ Afi Ahmad Ñang.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Serigne Fadilou Ñang, jógee majlisu Serigne Afiyatu Ahmadu Ñang.
Sëriñ Fallou Ñang, sëriñ Fallou jërëjëf. Ki jógee majlisul ulum al insaniya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Alxaaj Bara Mbàkke, jógee majlis Moussa Ndiaye.
Macha allah, sëñ Alaaji Baara, majlisu sëñ Moussa Ndiaye, moom it mi ngi ci jataay bi teew ànd ak moom. Ki ci tegee majlis sëriñ Moustapha Mbay Longoor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Sëñ Modou Dieng, jóge majlisu Sëñ Moussa Mbay.
Sëriñ Modou Dieng.
Dieng waaw.
Jërëjëf sëñ Modou. Majlis Masaliku Jinaan bu Oustaz Abdoulaye Niang.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man la Cheikh Ahmad Dame Ndiaye, bàyyi ko majlis Masaalikul Jinaan Cheikh Abdoul Ahad Niang.
Cheikh Ahmad Dame Ndiaye. Kon ñu jox ñu tur yi, su ko defee ñu tàmbalee ci ki jiitu, sëñ Seexuna Faal. Sëñ Seexuna, laaj bi ñu lay laaj ci jëmmi téere bi laaju, maanaam maalumaat mutaalliqa bil kitaab. Mata ixtasara as-sayx al-xadim radiyallahu anhu kitaaba mulayyini sudur bi munawwiru sudur? Kañ la sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu wayaat téere bi nga xam ne mooy téere mulayyinu sudur ci téereem bi tudd munawwiru sudur, kañ la ko yeesalaat? Ndax woon nañ mulayin sànq ci ginnaaw ne moo jiitu. Ban dat la ko sëriñ bi yeesalaat way ko tuddee ko munawwir? Waa date bi la ñuy laaj, at mi.
1916.
1916.
Waaw.
1916 de xanaa ma ngi ko fekk Njaareem jumhur 1324 mooy Daksas wax na ko ci mujjantalu téere bi, 1324 di tolloog 1906.
Loolu ma yaakaar ne maanaam ci gàddaay gi la, wàllum gàddaay gi ak yooyu.
1916 dafa sori, 1906 la, 6 16 Njaareem la, 6 moo ko fekk Jurbel, moo ko fekk fële Murtani. Murtani la wayee téere bi, wax nañ ko sànq ci ginnaaw. Léegi kon dañ lay tariloo mooy juróom-benneel bi yaakaar naa. Sëriñ bi mi ngi wax ci njëlbeenu téere bi, yaa ayyuhal gaadi ila min dararil idlaali, moom nga ñuy tariloo.
Yaa ayyuhal haadi ila taallum haaka washiyati waraa alkalim li wajhi rabbika li wajhi llahi uqsu taalluma takun sururu. Yaa ayyuhal haadi Yaa ayyuhal haadi ida taallum haaka wasiyati waraa al kalim.
Yaa ayyuhal
haadi.
Yaa ayyuhal haadi.
Haadi, waaw, haadi. Yaa ayyuhal aadi.
Aywa, ñëwal, demal, ñëwal.
Yaa ayyuhal aadi ila taallum haaka wasiyati waraa al kalim. Li wajhi rabbika uxsulu taalluma takun surur lawliya wal ulama. Laa tatluban mujarrada riwaaya bal dum ilmuha ila diraaya.
Bal
dum.
Bal dum.
Dumma ila diraaya.
Bal dumma.
Ila diraaya. La taqsudu istimalat wujuh laka lada badika sa tawjih.
Laa tatluban mujarrada riwaaya.
Bal dum ilmuha ila diraaya.
dumma
Laa taqsudu istimalat wujuh laka lada badika sa tawjih bal aqsudu alxuruja min ad-dalali wa xismatan min dalali illaali.
Jërëjëf. Maamaana alxaadi, alxaadi gi sëñ bi junj ci njëlbeen gi, lu ci sëñ bi jublu?
Dafa ne maam yow aji xëy ji.
Yow mi aji xëy. Baax na, jamil. Maamaana laa taqsidu istimalatal baraya wala laa taqsidu istimalatal wujuhi laka, maa ngay dem ca maxaalix.
Dafa wax ne yow mi nga xamante ni maam yaay sàkk xam-xam, mu ne ko nee bul sàkk xam-xam ngir sàkkoo jengal xar kanam mbindeef.
Waaw, baax na. Mooy ngir nit ñi jeng rek dëgmal jëm ci Jëm ci yow.
ci yow.
Kon day mel ne moom it ay question mat na. Dañu ñëw ci ki ci tege, mooy kan? Sëñ Fakka, sëñ Fàllu Ñang, sëñ Fàllu Ñang, sëñ Ahmad Ñang. Laaj bi ñu lay laaj mooy ma xaatimatu hadihi al manzuma, téereb xam-xam bii di Munawwiru Sudur, fu mu jeexe?
Nadamahu alqadimu aama daksasin ba'da alana min jaysasin li jaksasin xaamida rabbi la yazaalu samada.
Bayit al bayt al
wal ali wal ashaabi xisbillahi ma shukri man awsalahu lillahi.
Jamil, loolu lañ jublu ci xaatima, waaye loola moom da koo jiitu. Baax na, baax na. Ñu ñëw ci say laaj yiñ lay tariloo. Sëñ bi nee na waalam bi anna al ilma ba ca laa diinu zi malaahi.
Waalam bi anna al ilma wal a'mala ka adabin tuksibuka al kamala man lam yaxus min hadihi shay'an walam yuhibbaha fa innahu nafsa zalam. Yaa saa'ili an ayi diini yustafa inda al ilahi haaka diina al mustafa salla alayhi llahu bissalaami fi xisbihi kama maxa malaami. Ayqin bi anna addiina inda allahi islaamuna laa diinu di malaahi is kullu.
Baax na, baax na, baax na. Zi malaahi rek lañ waroon a yem. Ma maana laa diinu zi malaahi, lan la ci sëñ bi jublu?
Du diiney boroomi fo.
Jamil. Bima yusiru hadihi fi qawlihi man lam yaxu min hadihi, hadihi googu sëñ bi lan la ci jubloo junj? Hadihi gi ci lan lay dellu?
Ci xam-xam ak i jëf ak i teggin.
Ci xam-xam ak i jëf ak i teggin. Jamil, macha allah. Kon ñu ñëw ci sëñ Baara Mbàkke, yaakaar naa noonu la tudd wala du noonu? Laaji Baara, Laaji Baara. Mal bayt alladi dakara fihi annaadimu thalathata ulumin tuallimuna aqsaam ad-din fi hadihi al manzuma. Am na bayit boo xam ne sëriñ bi tudd na ci ñetti xeeti xam-xam yi nga xam ne moo ñu jàngal xaaji diine. Ban bayit la? Xaaji diine yi, xaaji diine ñett la. Am na bayit boo xam te ni tudd na ko ca, man daanaka ci lañ koy jànge ba mën koo xam.
I'lam benn dina socoraan kamaana sa bii baanul xukama.
Wala xanaa mooy xaaj giñ xaaj diine ci ñaari xaaj. Bii mooy ban bayit la? Aha. Kal aqd wal fiq wa ka tasawuf wa kullu ilmin wala wa kulli ilmin bi manafia yafi. Mooy pas-pas ak fiq ak tasawuf. Bu dee pas-pas mooy al iman, bu dee fiq mooy al islam, Bu dee tasawuf mooy al ihsaan. Kon yooyu mooy ñetti xaaji diine yi wala diine ci boppam. Ci faamu lay dugg, waaw, ci faamu lay dugg, waaw. Kon sëñ Baara, déglul ñu tari loola. Sëriñ bi nee na mithaaluha ajusatun daniya ka tuxlabin mustahjana. Loolu nga ñuy tari loo.
Misaalu ajizatun daniya fii ashubin nafisatin xafiya yaxsibu al ahmaqiina lam yara siwa libaasi allazi qad xayyara ghaniyatan mustadrajan bi hubbi bi xitbatin tudli allazi habba hatta idza mabtaza ma qad labisat wajada farid qad hubisat awraan aynan zaat shay muntina bisaaqu ka juhlabin mustajana mara wudd bin zaat.
Baana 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 baana, jamil jamil. Mal maqsud bi qawlihi ghaniyatan mustadrajan bi xubbiha? Lan la ci sëñ bi jublu? Maanaa bi lañ laaj. Ghaniyatan mustadrajan bi xubbiha, daa am ci ku muy wax ne ghaniyatan mustadrajan bi xubbiha. Temps wi jeena. Jumhur, kan moo ñuy wax maanaa bi lu ci sëñ bi jublu? Ghaniyatan mustadrajan bi xubbiha, kan lay misaal foofu? Àdduna lay misaal. Ci nu mu koy misaalee? Meer bu màggat bu ñaaw. Loolu mooy lan? Ghaniya de xanaa mooy jigéen ju jongama, koo ne bu defarul sax ab taaram day génn. Mooy jigéen ju jongama joo xam ne ki gàtt xel bu ko gisee akub taaram buy feeñ ci kaw da koy wor, te bu demee ba dugg ba ca biir a biir da koy gis mu mel melokaan boo xamante ni day jéggi dayo lool. Kon àdduna la jubloo wane ak ni nga xamee ne noonu la doonee ab waraakoon. Waaw, xam naa da ko misaalee ci màggat rek, waaye boo ko gisee moom da nga koy jàppee jongama ju taaru lool, waaye boo demee ba ca biir doo fekk leen lu rafet. Comme ab sën rek, jamonoy nawet bu tawee day naat, waaye boo gasoon loo fay gis mbalit. Àdduna tamit noonu la mel rek. Sëñ Baara, yaa moom laaj bi. Ma maana mufaada? Mufaada, mufaada gi ñëw ci biir. Wajadaha mufaada. Wajadaha mufaadatan. Waqt jeena. Bakar ayooy, temps bi jeena. Jumhur, muy aji rey biir, maanaam muy aji wosu biir, xam nga nu ñu koy firee noonu ci wolof, muy biir bu rëy lool. Kon day mel ne sëñ Baara moom it ñetti laaj yi jëmoon ci ginnaaw tari bi laaj nañ ko ko ak laaj bu njëkk ba, muy ñeenti laaj a mat na. Kon dañuy dellu ci ki ciy tege, muy kan? Sëriñ Mor Dieng. Sëriñ Mor Dieng jóge ci majlis sëñ Moustapha Mbay Longoor, nekk ci biir jumaay Tuuba. Moom it dañ koy laaj masmu alkitab alladi nadama alcheikh alxadim juz'an minhu fi manzumatihi hadihi. Ban Téere la sëriñ bi way lenn ca moom ci téereem bi? Maanaam ban téere la sëriñ bi sukkandiku ba way téere bi di Munawwir?
Mulayyinu Sudur.
Mu lay de xanaa moog bi ñoo bokk cosaan. Ban téere la? Bidayatul Hidaya bu al imam al Ghazali, dane bokk na ci téere yim teela am bi muy doon ndaw, ca yéreem boobu mu joxe woon sax ngir jot ca téere ba, comme ni ngeen ko xamee, Sëriñ Modou Lamine nettali na ko ca Nubza al Mubaraka. Kon dañuy ñëw ci tari loola. Sëñ bi nee na wa mathaluha bi ixtilaami la dantifaa'i, ba ci la dantifaa'i.
Wa massaluha bi ihtilaami naaimi man baahaha safira bil xanaa'imi aqbalat dunya ilayya qablu wa bihtuha fa zaala xanni lkablu wa bahdahu xanni adbarat walam amil laha li kawniha daara sulam wa bahdahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni fa kullu ma akunu za intifaahi bihi min addunya la intifaahi fa innahu yakunu
Baana baana baax, ñu wàññi coow li tuuti ci ginnaaw ngir ñu mën a dégg li muy tari. Ilaa ayna yaudu addamir fi qawlihi wa mathaluha? Ha googu damir boobu ci lan lay dellu?
Ci àdduna.
Ci
Àdduna.
Ci àdduna, addunya dañ koy jigéenal, moo tax mu ne wa mathaluha. Maada yaqsidu as-sahih al-xadim bi iqbaali dunya ilayhi? Maanaam jublu gi àdduna jublu jëm ci moom sëriñ bi, lan la ci jublu?
Àdduna dakaa dëgmal si woon ca bu njëkk, mu daat koy jaay.
Ci bu njëkk comme wala nga dem rek, demal ba pare rek ba xam.
Maa àdduna dakaa dëgmal si woon, mu daat koy jaay. Mu daat koy jaay jëndee ko ngërëmal suñ borom.
Mu daal di koy jaay jëndee ko Ngërëmal suñu borom.
ngërëmal suñ borom.
Maanaam àdduna da ko dëgmal, mu wan ko Mu wan ko ginnaaw.
ginnaaw. Waaw.
Aha, kuy gën a leeral dëgg-dëgg, kuy gën a leeral? Sëñ bii nii daa la ngaa tàllal de wala ngaa yëkkati noonu rek sëñ bi. Ah, daam sëñ bi, waaw. Aha. Ñu déglu tuuti ñu mën a dégg li muy wax. Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw. Maanaam bi mu nekkee Tuubaa nit ñi dañ ko dëgmal, ginnaaw bi ko tubaab yi exilé ñu wan ko ginnaaw. Ah, mën naa gën a leer de. Aha. Waaw, loolu suñ Basiiru junj na ko, waaye loolu moom mën naa baax sax. Waaw, suñ Basiiru junj na ko ci Minanul Baaqil Xadiim, mooy dëgmal gi ko nit ñi dëgmaloon, daanaka du soreeg li sëñ bee wax ba si jaada gam bu ko masaana lal nit ñi di njëkkante ak di ko sonal ak yooyu, ba mu xamal leen dana ko lal foo xamante nii kenn du fa nekk, mu ci tukkib géej gi la jublu woon a junj. Waaye xëy na fi muy gën a leeree rek mooy xam ngeen ne sëñ bi ci njëlbeenam bi Momar Anta Saly làqoo, gaaraloon nañ ko ngir mu dem buur Lat Joor nome ko mu nekk kuy diisoo ak moom comme nam daan diisoo ak waajuram bu góor. Loolu dëgmaluk àdduna la jëm si ci moom, waaye da ko gàntu ngir wax ne daal yëkkati ay tànkam di dem ci buntu buur rus na di ko def, malaaka yi di ko gis. Wane tamit ne tedd nga ak karaama ci Yàlla rek la koy sàkkoo, comme ni ko sëñ Modou Lamine indee ca Irwa un Nadim. Kon loolu lañ ci jublu dëgg-dëgg. Xam naa kon dañuy ñëw ci sëriñ bale, sëñ bu mujj bi moom it Seex Ahmad Daam Njaay. Sëñ Daam, Sëñ daam, man huwa muallifu kitaabi bidayatil hidaaya? Téere bi ñuy tuddee bidayatul hidaaya, kan moo ko taalif?
Imaam Al-Ghazali.
Al imam al Ghazali di kenn ci sufiyanke yu mag yu ràññiku yi. Waaw, moom lañ doon kii noonu kay. Kon day mel ne loolu mooy laaj bi aju woon ci téere bi. Xam naa laaju fukkeel bu mujj bi dañ lay tariloo ci fatawbatul insaani fawran ba ca li waaxidin qad qamaa. Fatawbatul insaani ba ci li waaxidin qad qamaa.
Fa tawbatul insaani fawran wajabat. Fa tawbatul insaani fawran wajabat.
Ñuy wax ci gannaaw Sëñ Fallu, gannaaw ñi ngi wax rek.
Dañoo bari coow lool.
Fa tawbatul insaani fawran wajabat nadaamatun ala sunubin xajabat. Fa tawbatul insaani fawran wajabat nadaamatun ala sunubin xajabat.
Aha.
Ala sunubin xajabat. Fa tub li rabbika al Ali xawfa maqaam.
Jël nga de.
Haysu asa min qal imaami aza. Haysu asa min qal imaami aza fa innaha laysa bi tawbatin iza. Fa tub li rabbika al Ali xawfa maqaam wa tuwaqiha li imaami intiqaam. Wa tuwaqi li imaami intiqaam. Wa tuwaqi intiqaam fi haali ruxsatin aw ittiraari.
Intiqaam lu ci tege.
Fi haali intiqaam fa tub laka Ali xawfa, fa tub laka Ali xawfa maqaam wa tuwaqi li imaami intiqaam. Xam wala du waxee limaam
Wala tuaxirha lil maam intiqaam fa
limaami fa tub li rabbika
fa innaha
fa innaha xiina la tanfa'u wa intaqa min qabliha fa tanfa'u. Fi haali ruxsatin aw ittiraari, fi haali ruxsatin aw ittiraari bila israan wa bila idraari.
Bil i'tiraafi.
Bi i'tiraafi wa nadaamatun ma bil i'tiraafi wa nadaamatun ma tarix li waahidin qad qamaa.
Baax na, ñu may ñu ak noppi tuuti, ñu may ñu ak noppi tuuti. Ma maana min qabli ilmaamil adha? Lu mu jublu foofu dëgg-dëgg?
Balaa lor gee, maanaam boo defee bàkkaar, balaa lor gee wàcc rek na nga gaaw dem tuub ko.
Balaa
lor gi, balaa bàkkaar bi, balaa bàkkaar bi sedd daal, balaa na nga gaaw dem tuub ko nga xam imaami aza.
Balaa bàkkaar bee sedd.
Balaa bàkkaar bi, balaa Yàlla di wàcce si yow fayantoo. Xel imaami aza.
Ku ñuy gën a leeral Jumhur bi.
innaha laysa bi tawbatin.
Mbugal muy aji ci bàkkaar bi laata muy wàcc wala laata muy sukuraat rek, laata faatu di ñëw mu egg ci waxtu sukuraat. Jamil. Maa kayfiyatu at-tawba xasaba maa warada fil abyaat? Tuub aw tuub, tuubiin nan la ñuy tuubee, kayfiya bi maanaam defin wi daal, comme ni mu rotee ci biir bayit yi.
Maanaam booy tuub, li njëkk mooy da ngay réccu ba pare nga yéene doo si delluwaat. Da ngay tuub réccu ba pare nga yéene doo si delluwaat balaa Yàlla di wàcc ci yow ak fayantoo. Balaa Yàlla di, balaa ngay sukkaat rek.
Réccu.
Da ngay réccu Nga dogg ne bàkkaar bi doo si delluwaat. Ba pare nga dogg ne bàkkaar bi doo si delluwaat.
Am na bu mu bàyyi de réccu. Te loolu sa bàkkaar bi doo ci delluwaat, day mel ne dig-digal bi ci way yi feeñu ci. Réccu moom
Da nga tuub jëm sa borom, da ngay tuub ba noppi.
Tuub gi dëgg-dëgg lan mooy
tuub bu sell.
Des na de. Kuy tuub lan lay njëkk a def?
Bàyyi bàkkaar bi.
Ah, dafay ci bayit yi lañ wax de, ci bayit yi ngay sukkandiku, bayit yi mu jàng. Al i'tiraaf jamil am na ko tudd fale, mooy da ngay reconnaître nangu ne def nga bàkkaar, loolu moo war a jiitu. Boo nangoo ne def nga bàkkaar ba pare nag réccu doog a ñëw. Kon al i'tiraaf mooy jiitu, su jàllee an nadaama muy réccu doog a ñëw. Après nag at tadarru wal xusu ilallahi taala, mooy nga toroxlu delloo sa bopp ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, xam màggaayam ak rëyaayam ba tax nga moytu su ëllëgee loolu dootu la dalati. Kon day mel ne sëriñ daam say laaj yiñ la doon laaj mat na, ñoom ñeent ñëpp kenn ku ci nekk laaj yiñ la doon laaj it mat na. Dañuy bàyyi xakam bi ñu doon jël note yi, ñu xool ba xam kan moo ci war a toog wala ñan ñoo war a jàll. Sëñ Fàkka, bismillah.
Jërëjëf Oustaz Sëñ Mbàkke Jóob Xudaar. Xam naa musaabaxa bi, musaabaxatu mutun bi doxoon ñaareelu match bi doxoon ci diggante Seexuna Faal majlisu Sëñ Abibu Mbàkke ak Sëñ Fàllu Ñang majlisu Sëñ Afi Ahmed Ñang ak majlisul ulum al islamiya wal insaniya, ki leen teewloon Alaaj Baara Mbàkke, ak Sëriñ Mooru Jeng majlisu Sëñ Mustafaa Mbay Longoor, ak Seex Ahmed Daam Njaay majlisu Masaalikul Jinaan. Résultat yi ni la demee. Bu dee Seexuna Faal moom am na 70, 70 poñ. Sëriñ Fàllu Ñang nekk majlis Sëriñ Afi Ahmed Ñang moom am na laajam yépp la tontu, am na 100 poñ. Bu dee Alaaji Baara Mbàkke nekk majlisu al ulum al islamiya wal insaniya moom am na 55 poñ, 55 poñ. Su dee Sëriñ Modou Dieng nekk majlisu Sëriñ Moussa Mbay Longoor moom am na 85 poñ, 85 poñ. Bu dee Cheikh Ahmed Dame Ndiaye nekk majlisu Masaalikul Jinaan am na 40. Kon ñi qualifié mooy Sëriñ Fàllu Ñang majlisu Sëriñ Afi Ahmed Ñang moo qualifié, ak Sëriñ Modou Dieng majlisu Sëriñ Moustapha Mbay Longoor, ñaar ñoo qualifié. Ñi ci des kon dañuy xaar ba déwén. Kon ñi dem final incha allah ci musaabaxatul mutun Ramadan 1446 2025 mooy Mohamed Fadal Fall Daarul Ilmi wal Maarifa, Sëriñ Mbàkke Ñang nekk Mahadul Xadim, ak Sëriñ Fàllu Ñang nekk majlisu Sëriñ Afi Ahmed Ñang, ak Sëriñ Modou Dieng nekk majlisu Sëriñ Moustapha Mbay Longoor. Kon incha allah final bi mi ngi war a nekk àllarba.
فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز